Def tay baas bu baax. Def omelette sur le plat. Xel jus orange. Oh
D'accord, merci Ibrahima. Ibrahima, ñu moytu wax waxu sëy ci plateau bi, dégg ngeen. Comme fii moom, wax dëgg Yàlla, maa koy teg ci yoon. Yàlla dogal na ne oto bi lu mu daw daw, maa yor volant bi, maay bës frein, maay accéléré. Te yow sama xarit nga, maa lay défendre sur le plateau. Bu la xale yi naree song, ñu bàyyi waxu mariage ci plateau bi, day am solo. Voilà. Voilà, te bu xam bu ma takkee verre yi, damay sewal bët yi ci biir di xaw a kiyaate. Bàyyi leen ci xel, dégg ngeen. Ayca, jërëjëf, waxtaan bi am na solo, mais mën na dagg fii. Ayca, jaajëfal nañ leen, nos chers internautes ñi nga xam ne ñoom lañ àndoon nag ci suba ak léegi. Ah, ànd nañ ak yéen atum lëmm, jox nañ leen émotion, jox nañ leen bonheur. Ah, cette année a été très riche en émotion, wax dëgg Yàlla. Ñu ànd ceeg yéen ci atum lëmm. Alors du ñu def lu dul souhaiter leen une très bonne fête. Année bi li ci jaar yépp mënuñu ko wax, waaye jàpp nañ ni rek lu bari jaar na fi. Am nañu lu bari, amul chamboulement yu bari yoo xamante ne am na fi. Ñu war ko sante Yàlla. Am nañu ci dund bànneex, am nañu ci dund nakar, am na ñoo xamante ne at bi àndoon nañu ak ñun, te bu ci jeexital bi duñu ànd ak ñun. Am na ñoo xamante ne tey la ñuy tàmbalee ànd ak ñun jëm beneen at. Ah, alors ñuy ñaan rek Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaye balaa may dem ci revue bi, il faut que ñu daal di, balaa ñuy ñëw ci revue beeg yooyu yëpp, ku nekk wax ma ci at bii, malgré liñ ci dund yëpp, lan moo la ci gën a marqué. Waaye nag ci lu gàtt, bu ko def nuyoo Pape Ousmane, du dëgg. Alors ku nekk na ma wax lan moo la gën a marqué ci année 2024 bi, Pape Ousmane.
Lu difficile a tontu la nag, wax dëgg neex Yàlla, mais peut-être dinaa ci retenir benn boo xamante ni li tax mu marqué ma mooy jour bi ñuy installé le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi mu yegsee ba ñu tudd ko, mu ñëw, ñu war ko nag takkal li mandargaal ni dañu koy installé. Nga gis jour boobu ñu teewoon ca jotaay ba, nga xool fi ñu jóge avant ñoo yegsi ci installation bi ak li jot a am yëpp, nga xam ni maara day um si réew mi mënoon naa basculer ci leneen loo xam te xëy na tey li ñu doon def nii, ah, di kaf, di fo, di ree, di bégal sunu bopp, xëy na du doon am. Toute la symbolique mu ngi ci installation boobu, muy indi transition bi ba tey ñu nekk ci leneen. Donc bis la boo xamante ne man bu ma marqué la, surtout ci niñ ko fekkee suñu génération. Moo tax it bis boobu duma ko fàtte. Dafa ubbi beneen ère ci Sénégal et je pense que ci la ñu ne ànd ak nag yaakaar ju bëri. Te li tax sax ma koy wax mooy dañu jóge ñu nit ci at 2024 di jëm ci at bu bees, te souvent suñ koy wax mooy dañu war gën a baax, gën a gën ci li ñu weesu. Donc firnde bi ci installation mooy ni kon dafa am lu ñu weesu ci lu ñu war a mën a génn, nga xam te ne ay taar la indiloon ñu jafe-jafe ba suñu réew am fu ñu nekk. Loolu dañ ko war a dépasser, nekkaat ci leneen lu gën. Tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci niñ ko installé, dafay symboliser loolu noonu nga xam ay espoir la ak fi ñu bëgg suñu réew egg, ni ñu bëggee liggéey ànd ci. Donc moo tax bis la boo xamante ne bu ma marqué la. Ah, te jàpp naa ni histoire dina ko bàyyee xel, surtout ni ñu faloo, ni ñu yegsee. Ah, dañ ciy jàng sax Yàlla ci ñi nga xam dëgg-dëgg xam nañu ni Yàllay feeñoo jaamam yi ci, comme ni mu ko waxee ci Alxuraan: dinaa leen won man Yàlla samay kéemtaan ci seen ci aalam bi, mooy li leen wër ak ci seeni jëmm. Waaw, te jàpp naa ne loolu feeñ na ci ñëw Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président de la République. Donc bokk na ci li ma marqué en tout cas ci 2024 bi. Bien entendu am na yeneen, mais comme benn nga ñu laaj, donc ñu yemandi ci benn boobu.
D'accord. Alors Momo.
Waaw Ousmane, daanaka fi ma doon jëm la dugg de, ndax foofu laa doon jëm. Li ma gën a marqué ci année 2024 bi, xam nga dafa am moment bu ñu tolloon boo xam ne dafa am benn désespoir boo xam ne dafa tàmbale woon di installé wu. Nga nekk nit, am loo xam ne dafay dal ci sa kaw, di dal ci sa ay proches.
Nga xam nit ñoo xam ne dañuy nekk ci kaso bi, nga xam nit yoo xamante ne nii da nga leen doon gis, Yàlla dogal ñu ñàkk seen bakkan ci yenn situation yi. Loolu dafay xaw a des ci yow. Léegi li ma marqué mooy ni Yàlla doxalee mbir mi ci benn temps record, ci diggante ay fan rek, diggante biñ naan coowal reporté nañ élection bi yu demee noonu, ci diggante bis ak lu matul weer, ñu génn ci situation boobu complètement. Maanaam diggante biñ naan libéré nañu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñu àndandoo dem ci campagne bi, ñu gagné élection yi, ñu installé le président Bassirou Diomaye Faye, ak temps fort yi nga xam ne ni am na ci diggante boobu, sénégalais yi mbégte bi ñu doon wane keroog bi ñu leen ne libéré nañu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñu ànd dem ci campagne bi, dem ci élection présidentielle yi, Sénégal def benn choix. Te ñu bëri tiitoon, am njàqare ci fan la Sénégal war a jëm. Ñu bëri jàppoon ne dëkk bi fa la nar a jaaree tàkk, am sax ñu doon xalaat xëy na yeneen force mën nañoo jël réew mi. Tiitaange googu noonu yëpp, nga jékki-jékki ci ay fan mu mel ni lu Yàlla jël rek, voilà, faxas quoi. Nga jékki-jékki benn jour rek toog nga ne bon, finalement lii nii yëpp mujjul am quoi, nii la mbir mi mujj demee. Loolu jàpp naa ne moom moo ma gën a marqué ci année 2024 bi.
D'accord. Alors Ngoné, lan moo la gën a marqué ci année 2024? Looy jooy?
Jonge looy jooy jooy lu koy waaye jooy ma nag yow tam. Année bi moom li ci marqué nit bi, yaakaar naa ne bu ñuy wax lépp ci wàllum politique lay nekk. Ci Ousmane Sonko ak Diomaye, foog naa Pa Ousmane nag moom wax nañ ko léegi, li nga xam ne noonu la mbir yi demee ak fi mbir yi egg tey. Man li ma ci gën a marqué mooy Pa Ousmane mooy jour bu may fanaan Cap Manuel ca oto ba. Def naa 3 fan yoo xam ne chaque jour fa laa doon fanaan, parce que dañu doon am écho que ne à tout moment mën nañu ko libérer. Chaque jour damay woo Pa Ousmane wala Boukounta, ñu ànd ak Sidaat dem taxaw ci arrêt car bi lañ daan tëdd ci oto bi di xaar. Ba benn jour, foog naa ñoom seen caméra de surveillance yi am benn garde bu ñëw xàmmee ma, ne ma: "Yow looy def fi? Demal nga ñibbi, fi dara xew fi." 3 fan yoo xam ne dañ doon fanaan foofu. Malheureusement, jour bi muy génn, mu ngi fekk ñu nekk en pleine campagne. Dañoo mujjee dagg campagne bi pour dem jëli ko. Li ma ci gën a marqué itam bokk na ci ay kàddu yoo xam ne moom ci moom laa ko déggee si noppam ak man, loo xam ne d'accord du ma ko mën a eggali, mais bokk na ci yi nga xam ne gën na ma marqué ak nu ñu dëggoo. Li ma ci gën a neex mooy muy Macky Sall di jël avion bi di ñibbi, bi ñu daw.
Bu ñuy génn dëkk.
Bu muy génn dëkk bi, waaw. Loolu moom marqué na ma lool, bëgg mu ñëwaat nag.
D'accord, Ngoné.
Ah waaw.
D'accord.
Li ma ci gën a marqué nag mooy bi ñu defee seen grand boubou bi, ndeysaan, ñëw dugg Azalaay, ñoom ñaar nag toog. Ma jàkkaarloog ñoom nii face to face, comme ni ma jàkkaarloo ak yow. Mu ñëw, Jomaay jóg, Sonko jóg ak Jomaay, ñu nuyoonte ñoom ñaar, ku nekk toog. Kàddu ñu fa yëkkati, foog naa ne nekkul lu ñuy waxaat. Te même chose boobu moo répercuté wu ci Diamniadio Sénégal 2050. Bi mu koy jox li nga xam ne moom mooy référentiel bi.
Am na solo.
Yal na leen Yàlla jàppale daal, Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin, amiin, jërëjëf.